Baye Mandiaye, est-ce que xam na fi ko combat bi mën a yóbbu?
Non, lamb la rek comme lamb yëpp. Waaw, dañuy entraîné, waajal rek, ñëw def fulla ak fayda.
Baye Mandiaye bu ñu xamoon bu njëkk, mu bëri woon fi huit combats, tegale huit victoire, mu ñëw neuvième bi dajeeg nga xamante ni mooy Kaw Gourdin, mu demee ni mu demee. Est-ce que mën nañoo xaar Baye Mandiaye bu ñu xamoon démb ak barki démb ci digganteem ak Albarka?
Waaw, Baye Mandiaye moo taxaw nii di wax ak yow, amul changement quoi, Baye Mandiaye la rek. Comprendre nga, lamb daan la ak daanu. Mais damay dégg benn paa naan ku ne sam papa bëri na ba bàyyi te daanuwul, mu ne ko kon li mu bëri moo bëriwul, ndax ku bëri daanu. Mais champion ay defetam day néew, victoire am day ëpp quoi. Comprendre nga, te dama si tànk yooyu laay dox quoi. Lamb la rek, sëñ Fallou rek.
Ñëpp ne Baye Mandiaye liy yàq ay combat am bokk na ci loo xamante ni ku mu jàkkaarlool yaakaar na ni moo la mën, ku mu jàkkaarlool pour moom da laa war a fete jërëlëf dox sa kaw mu jeex. Est-ce que mën nañoo xaar beneen Baye Mandiaye boo xamante ni day ñëw teg teey wala day ñëw nëm daan ñëwee?
Lu may def géew bu mujj fii laay toog di la ko wax. Waaw, dañuy bàyyi ba yegg si.
Naar.
Jarul wax quoi.
Man dama gis Baye Mandiaye bi ma xamoon ak léegi daa mel ni changement dafa amaat ci diggante bi, ndax Mandiaye dafa jeex. Lan la, physique yi la wala Albarka moo ko jar wala dañoo gis poids bi?
Non.
Wàññeeku bu baax.
Man balaa muy taxee ba tey entraîné wu maa ngi woon sama gaale ceene. Waaw, mais sëñ Fallou day ñaan Yàlla may ñu ndam.
Lan moo tax, luy waral loolu?
Non, entraîné wu.
Lu waral entraînement adversaire bu toll ne Albarka Kayre nga am ko entraînement?
Waaw, aw ma woon jotu entraînement quoi.
Ndax lan?
Daa am si ay bagage, maa ngi njool ñoo àndoon, xam nga rek ay xew-xew, ay bër lay samay gars di xewle affaire yooyu. Si laa nekkoon, aw ma temps parce que su ma xewlee ñoom dañuy ñëw. Waaw, ñoom it bu ñu xewlee damaa war a dem quoi.
Moo tax amoo temps entraîné.
Aw ma temps entraîné.
Adversaire bi nga xeeb wala?
Non, moo mën fuuf.
Yaa mën fuuf.
Moo daax bëri, moo ëpp doole, moo ëpp sëriñ, moo mën, moo ëpp doole, mais Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam.
Dayo combat bi, xam nga fi mu toll.
Lamb la, man lamb du ma dépassé bàyyi, bëri naa fu ne.
Retour de Baye Mandiaye ci biir géew arène nationale.
Lamb la rek.
Lan lan mën a xaar ci retour Baye Mandiaye?
Lamb la. Di ñaan Yàlla may ma ndam. Ok.
Yéen ñaar kuy dirigé?
Moom.
Combat bi daa mel da nga ko jël au sérieux de.
Ah.
Da nga jël combat bi au sérieux.
Non, lamb la rek.
Non, da nga ko jël au sérieux.
Sëñ Fallou rek.
Mais ñu mel ni communication Baye Mandiaye dafa changé ci combat bi.
Sëñ Fallou, Yàlla bëri na sutura.
Looy yóbbante Albarka?
Dara, Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan, xam nga, defal ko jàmm bu gis ko mu ñëw, Yàlla suñu borom suturaal may ma ndam ci kaw.
Combat bi yaa ngi ciy xalaat xeex?
Lamb la, lamb la, lu ne mën na am.
Mun na jeexee ci dóor mu daanu, mun na jeexee ci bëre. Baye Mandiaye ci fan lañ ko mën a xaare?
Lamb la, lu ne mën na am.
Baye Mandiaye dafa mel ni tey daa téye.
Non, dañ koo yedd, xaw ma lan la nag, lu xew.
Ah.
Daa mel ni dañ laa yedd, lu xew.
Non, man nii laa mel. Je suis naturel bàyyi, man nii laa.
Non, Baye Mandiaye bi doon bëre Kaw Gourdin. Baye Mandiaye bi doon bëre Tmax. Baye Mandiaye ci fugg jeunesse bi. Baye Mandiaye ci xadar bi. Baye Mandiaye ba ku ma jàkkaar loolu defe ne moo la man. Ak Baye Mandiaye waaw.
Fougue de jeunesse moo ma xañoon ñaata combat?
Ñaar.
Ñaar. Waaw, moo tax ma ne sëñ Fallou Yàlla baax na.
Su ma la déggee daal, xale màgg na.
Xale màgg na, fa laa yem.
Mobilisation bi. Lan mën a xaar ci mobilisation? Ndax gis nañ macha Allah open press bi nga woote, ñëpp génn. Lan mën a xaar ci mobilisation?
Waaw, damay woote rek. Waaw, di wax lii dafa ñaaw bàyyi Baye Mandiaye dëkk guy gi. Xam nga Géejawaay am combat bàyyi, benn autorité jàppale wu ko, kenn jëndalu ma bee bàyyi. Dafa ñaaw quoi, kenn jàppale wu ma, kenn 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 wala. Xam nga Géejawaay am combat bàyyi, benn autorité jàppale wu ko, kenn jëndalu ma bee bàyyi. Dafa ñaaw quoi, kenn jàppale wu ma, kenn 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 wallaahi sama booy rek ñooy jaayante bàyyi.
Naar, xam naa ne au fond du cœur Baye Mandiaye am na lu nekk ci xolam loo xam te ni bëgg na ko génne.
Xam nga kenn jàppale wu ma quoi.
te mënu ko génne.
Xam nga di sant nag ñu ma jàppale ci combat bi bàyyi. Damaa bëri daanu, xam nga am ñu ma daan gis, gisatuma kenn.
Loolu la téyewaale, gis nga.
Affaire yi metti sama côté. Ma wéet trop, mais taalibe Sëñ Tuuba laa. Man su ma kontaanee laay jooy. Man su ma amee lu ma met du ma jooy ndax jàmbaar laa. Man boo ma tëddaloon fii paaka di ma rey, dama lay xool nii rek, du ma jooy. Mais su ma bëggee rek jooy ndax borom xool bu rafet laa. Mais bu dee jotee jàmbaar laa, du ma jooy. Tey du ma jooy de. Parce que sant Yàlla.
Mais lan ngay yebee say supporters? Ndax seetlu nañ sa combat passé métti woon na lool digganteem ak ñoom ak force de l'ordre bi. Lan nga leen di yebee ci combat bi nga jëm?
Di leen woo ci non violence, ñun ñoo far, ñoo bokk ndey boobu bàyyi. Xam nga policiers yi suñuy frère lañ, ñun ak ñoom ñoo far, loolu mal attendre la woon rek. Comprendre nga lu waroon am la quoi. Ñoom du ñu ay suñu noon, ñun tamit nekkuñu seeni ay noon quoi. Ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi, làmb la woon rek. Xam nga erreur la mu am, ñu leen di jégalu, ñun ñooy jégalu parce que ñun ñooy seen ay rakka, ñun ñooy xale yi, ñun ñooy jégalu rek. Xam nga di wax ni loolu dootul amati quoi, ñun ñoo far yee.
Ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, di woo waa guy gi ñetti mbaar moom sa réew. Xam nga di sant sama sëriñ, comprendre nga, Doudou Sall, xam nga sama sëriñ Comprendre nga, ragal féete bàyyi day xañ a wërsëg. Ñaanal la, jëndal la ay bologu bee, si moom rek la am. Ñaanal la te soxlawul sa fukki dërëm, si kii la am quoi. Moo tax may leen nag, Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Comprendre nga, jóge naa ci ay loxo, am naa ci ay loxo yu ma dellu. Sant Yàlla quoi, am naa lu ma yëg bu baax. Ak cause de moom la, ak tamit xam nga borom Malika Babacar, ma koy santaat di ko gërëm. Xam nga, di bëgge sama mafia bi, ñoom jinne ji am maag ñoom bàyyi depuis xale Ahmed Bogis mu xaa sinap sama sina bër gaan metti na lool, ma lay gis gaan bayal Thierno Mbaye, papa Omar Ndiaye, xam nga, ak sama fils Ndiaye. Wallaahi dafa ma wéet trop, ñoom rek laa leen gis. Amadou Gounass Bamba jóge ba Malika, Ibrahima Watkat, xam nga, jóge ba Parisien, sama gaan, sama fils Ndiol, sëñ Fallou, kii kenn du wax quoi, bu ma waxee du yegg te xam rek tey bugguma xam. Xam nga, jóge ba Parisien, sama gaan, sama fils Ndiol, sëñ Fallou, kii kenn du wax quoi, bu ma waxee du yegg te xam rek tey bugguma xam ay détails. Sëñ Fallou lan laa bind fii?
Malick.
Malick, ah waaw, sëñ Fallou, loolu wax la. Moom mooy sama àdduna quoi, mooy sama mag, mooy sama papa, moo may taxaw taxaw papa, moo may taxaw taxaw lépp. Damaa daanu dégg lu ne, ñëpp bàyyi ma, te man guy gi indi naa leen ndam bu ne. Wallaahi fii huit combats, 10 combats laa bëre, am huit victoire, deux défaites laa am. Sa waay, kon kan mooy champion? Waaw, damaa bëgg bu ma nekkul jàmbaar rek nañ ma wax doo jàmbaar. Sa waay, man jàmbaar laa, mais Yàlla mooy maye. Man bu may daanu sax, man bu may daanu du ma daanu si ñàkk fayda, si jàmbaar laay daanu. Barki maam Serap Fall.
Lamba tëdde noonu.
Man xale laa, 98 laa, mais damaa ñëw rampe, ñëpp na guy gi mënul am champion. Wallaahi asim, bëre lamb dafay deewoon. Am na ay mbër yi fi nekk di bëre, dëgg la, samay mag lañ, ay champion la, man ci ñoom laay roy, ñoo ma dàq bëre fuuf. Mais Yàllaay dogal am ci kum ko jaarale, man maa xaal yoon bi ba képp ku ci ñëw tey cafka lamb boo jugee koñ bi dem. Baye Mandiaye moo dugal cafka boobu noonu ci xolu nit ñi. Man am naa lu ma liggéey ci koñ bi lu bëri.
Bari na, bari na.
Waa koñ bi nag aw ma seen fay, delloo nañ ma njukkal boobu parce que seetaan nañ ma benn yoon. Comprendre nga? Di bëgg sama mafia bi, xam nga, groupe ñoom Fallou, xam nga, ñoom Alel, ñoom Jibi Sita, sama fils Ibou Gueye magam tamit, xam nga, Jibi Sita. Di bëgg tamit, su ma limee damay juum quoi, ñoom papa damay ñu bàyyi loxo seen, xam nga, ak sama doom yaay, waaw, borom Malika moom sib naa du ma tudd turam, sama mbër. Mais tamit papa Baye Fall, waaw. Mais tamit gaan maa ngi bëgg àdduna, xam nga, di bëgg coach Zal, coach Zal maa ngi koy siyaar, coach Ron Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Sëtu Génne, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Abdou Mbaye, ah Mbis coach, yow taxaw nga si ak mbër yi ma def contactal géej séeréer yëpp jàpp nañu suñu waa équipe école lutte Waalo, bàyyiwuma kenn, maa ngi siyaar ñëpp, ñaanal ñaaru ndaw ndam Aline Seye Macha, bàyyiwuma kenn, ñun Géejawaay rek la ñu am. Xam nga, Papa Seye, Yàlla na Yàlla may ndam. Xam nga, di wax lambu ji lambu pël bi la, borom Géejawaay, man pël bi rek laay toog. Zil Ndiaye sama fils moom it ma koy siyaar. Xam nga, di bëgg tamit sama grand Aïs Meng borom France. Aïs Meng maa ngi lay siyaar, gis naa taxawaay bi baax. Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm. Ak Baro mu Papa Boy Djiné, moom it xam naa gàkku, maa ngi koy siyaar moom it, gàkku sama mbër borom Géejawaay, comprendre nga, gàkku deux am na luñ dund quoi, ñoom comprendre nga, xam nga.